أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله مكون الأكوان ومدبر الأزمان، لا يحويه المكان فلا يحيط به الزمان، ولا يقال في حقه متى كان ولا كيف كان ولا أين كان. فهو الذي له الملك والعزة والغنى، وله الحمد والشكر والثناء، وله الصفات العليا والأسماء الحسنى. فكل نعمة منه فضل، وكل نقمة منه عدل. ليس عليه حق ولا عليه حكم، لا يكيفه وهم ولا يلحقه فهم. تعالى من أن يتمثل في كهن ولا ليتشكل في ذهن. قدرته لا تداهى وحكمته لا تتناهى. تقدس عن المعين والوزير، وتنزه عن الكفء والظهير، جل عن الشبيه والنظير، وليس كمثله شيء وهو السميع البصير. فالصلاة والسلام على مطلع نور الأنوار ومنبع سر الأسرار مولانا محمد سيد الأخيار، وعلى آله وأصحابه من المهاجرين والأنصار والتابعين الأبرار، صلاة وسلاما يتعاقبان تعاقب العشي والإبكار. أما بعد، فإليكم تحيات غالية عالية وتمنيات سافية وباقية من أخيكم في الإسلام ألفا سامبا جالو. لقد عدت إليكم مرة أخرى بعون ربنا عز وجل بعد غياب طويل، فما صدر ذلك الغياب من قصدي وما نشأ أيضا من عمدي. Mbokk jullit, delsiwaat nañ fii ci daara Aynu Sams di centre d'éducation et d'enseignement islamique fii ci Sagne Bambara, di sosaat beneen jotaay ak bokk jullit yi gannaaw ba ñu musloo ci seytaane, sukkandiku di wéyee sañ-sañ ak kattan ak mën-mëni buur bi. Di ko sant moom Yàlla mi nga xam ne moom moo nekkal bërëb yi, moom Yàlla mi sottandiku ci jamono yi, Yàlla moomu nga xam ne bërëb du ko wër ndombo, jamono du ko peeg mukk. Buur boobu nga xam ne yellul ci ak xam naan kañ la wala naka la wala fan la. Yàlla moom nga xam ne mooy buur, ku yéeg moo la fal, ku wàcc moo la folli, mooy borom dayoo di borom teraanga, mooy babbeekuwaayu mboolem koom-koom. Cant ak bakk, manoore ak ndam ci ko gàccoo moom dong la. Yàlla moom nga xam ne moo yore melokaan yu sudi ak tur yu sell yu laab yi, te di xam di yëg ne bépp xéewal gu ñu jagoo ngeneelam la, waaye bépp mbugal mu ñu dikkee maandoom la. Benn àq toppul Yàlla, benn atte du jeexital ca moom, benn def defle mënu koo gam-gamle benn Yàlla mooy nangam. Kenn du ko liyaar ba mu jur jëmm ju taxaw, jomb na ci mellal, kenn du diiroog moom, amul ndend, amul nawle. Kàttanam du jeex, dooleem fës na, mun-munam raw na, tiim na, ronu na, mooy fépp te mooy lépp. Gannaaw ba ñu sukkandikoo ci doole Yàlla boobale subhaanahu wa taala, di jiital sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan xéewal, texe, mucc Yàlla bu mu dañ mukk di dotti ci kaw yonent boobale ak ay saxaabaam ak mboolem kàng goo xam ne ŋànk na diina di ko jottali na ko nañ ko doon jottalee ci sell ak yiw ak laab. Gannaaw loolu delsiwaat nañu di bëgg a def ak bokk julli di beneen jotaay. Suñu jotaayu tey ñu ngi ko aj ci li ñuy naan rijaalullah, góoru Yàlla yi, wala boog awliyaullah, waliyu Yàlla yi, wala boog ibadullahi saalihin, jaamu Yàlla yu yiw yi. Ñooñu nga xam ne maazala Walam yazal wala yazaalu muaskaruhum yudaaddu wa yuaakisu bal yugaayir muaskara taalihin. Góor Yàlla yooyu nga xam ne jamono du wéet mukk bu dul ñu ngi ci. Yonent yee fi nekkoon ba ñu jeexee, sahaaba yi wuutu leen. Ba sahaaba yi jeexee ba léegi, ñooñu ñu ngi ci biir doomi aadama yi. Bu ñu feeñee fàng, ñu ngi ci suñ, ñu ngi ànd ak ñun. Bu ñu nëbba benn tarusit, ñu ngi ànd ak ñun. Kon ñett tur yëpp benn jëmm dong la jëmmal. Bari tur dafay wone teraangay ka ñuy dippee melo yooyu la. Kon bu la neexee nga ne rijaalullahi, góoru Yàlla yi, wala nga ne awliyaullahi, waliyu Yàlla yi, wala nga ne ibadullahi saalihin, jaamu Yàlla yu yiw, yu set, yu sell yooyu la. Kon mooy suñu jotaay tey. Kon buñ ne rijaalullah, ñi nga xam ne ñoom ñoo jàng grammaire arabe, dafay doon lu ñu tuddee mudaaf ak mudaaf ilayhi, la ñu wéer ak la ñu wéere ca moom. Kon góor ñépp xam nañ ne mooy kan. Buñ ne rajul rek, góor lay tekki, waaye bàyyiwul kenn ci mbindeef yi lu ñu naan doomi aadama. Ngir ba Yàlla na ci Alquran: wal asri innal insaana, insaan boobale na góor duggee noonu la jigéen duggee, waaye na xale duggee noonu la mag duggee. Kon buñ ne rijaalullahi mooy képp koo xam ne jóg na takku taxaw waaxu jëm ci Yàlla. Kon daal Yàlla ñooñu la jagoo, ñooñ la jagale boppam. Ñan ñooy góoru Yàlla yi? Ñooy ñi nga xam ne bàyyi nañu keneen, bàyyi nañu leneen, jublu ci kan? Ilallahi alwahid al ahad alfardi samad. Yàlla mi nga xam ne kenn la, benn la, lenn la, te mooy càppaacooli bi jiitu, amul doorin ca cay, tey mujj ba faw, amul jeextal ca dappet. Ba tey bu la neexee nga tuddee leen awliyaullah, waliyu Yàlla yi, mooy ñi nga xam ne Yàlla moo méngoo seen mbir. Bu ñu waxee kàddu googale, xel dana daw ne ndax Yàlla dafa méngoo mbiru yenn ci jaam, bañ a méngoog soloy ñenn ci jaam. Déedéet, mi ngi mel ni Yàlla naan ci hadis bu Seydina Muhammad joxe, Tabaraani soloo ko, jëlee ko ci Umaama. Yonent bi nee na Yàlla nee na: asawmu lii wa ana ajzi bihi. Koor man maa ko moom, man maa koy fayal sama bopp. Te julli it Yàllaa ko moom, moonte azaka Yàllaa ko moom, aj Màkka Yàllaa ko moom, waaye Yàlla mi ngi jagale boppam ne koor bokk ko kenn, moom donga ko moom, te moom moo koy fayal boppam. Ngir koor dafay mbóot moo xam ne dafay sékkere goo xam ne kenn jagowul xam la ca nekk dëgg-dëgg bu dul Yàlla. Moo tax àddina gi lu mu lënt lënt, ñi nga xam ne seen guddeeg seen bëccëg, seen subaak seen ngoon sedduñ ci kenn cër bu dul Yàlla, moo tax ñooñu it Yàlla sempi leen ci biir mbindeef yi, daal di leen dippee awliyaullah, muy jaamu Yàlla yi nga xam ne Yàlla ñoom la sàlloo seen mbir, Yàlla ñoom la fullaal, ñoom la faydaal. Dénkul seen mbir benn yonant, waaye dénkul seen mbir benn malayka it. Yàlla ci boppam subhaanahu wa taala moo yore lépp. Buñ ne waliw yi ñoom ñooy ñan? Mooy ñi nga xam ne fase nañu seen bànneexu bakkan, toppuñu li leen bëgg-bëgg di sax, waaye jéemu ñoo yootu dara loo xam ne daf leen di jëlee ci yoonu Yàlla di leen yóbbu ci yoonu seytaane. Kon daal waliw buñ la laajee mooy kan, neel mooy ki nga xam ne set na wecc ci dul Yàlla, jëmul ci kenn ci ku dul Yàlla. Gannaawal nañ seytaane ak képp ku ànd ak seytaane. Moo tax boroom xam-xam yi nee nañu waliw daal mooy kookale. Kon fa man ittaba subula seytaan hawa wa gawa wa man ittaba sabila Rahman ihtada wahtada. Ngir ñoom dañoo téye ne képp ku topp yoonu seytaane da nga xawweeku, da nga yàqule, dootoo baax leeti. Waaye képp ku ommatu topp Yàlla da nga mucc te jot nga sa bopp, doo bokk ci ñi texe di abadan. Waliw Yàlla yi ñooy ñan? Mooy ñi nga xam ne ñoom amuñu lu leen di naqar, waaye amuñ lu leen di neex. Ñoom ki juddu tey dañoo téye gan bu dikk àddina la, yàgg-yàgg dafay ñibbi. Waaye ki dee tey ñoom dañuy téye ne ku ganese woon la, ay fanu nganam jeex na, mi ngi ñibbi. Ñoom waliyu Yàlla yooyu le xam dañoo téye ne guddi lu mu lëndëm lëndëm, bëccëg dana ko wuutu, waaye bëccëg lu mu leer leer, guddi dana ko wuutu. Kon ñoom jafanduwuñ ci guddeeg li nekk ci biiram, jafanduwuñ ci bëccëg ak la nekk ca biiram, waaye ñu ngi jafandu ci ki nga xam ne moo amal guddi te moo amal bëccëg te mooy subhaanahu wa taala. Moo tax boo demee ci Alquran, ci suratu Yunus, Yàlla mi ngi bàkk waliyu yooyele, nee na: ala inna awliya Allahi Laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun allazina amanu wa kaanu yattaquun lahumul bushra fi lxayaati dunya wa fi l axira laa tabdila li kalimati llah zalika huwa alfawzu alazim. Kon daal wali yi ñooy ñi nga xam ne boo bokkoon ak ñoom ndey ak baay, wala boo leen juree ngay baay, wala boo leen juree ngay ndey, ak koo munti doon ci biir askan gi, bu la Yàlla saful, yonent bi safu la, safoo leen duñu la sàlloo. Moo tax Yàlla mi ngi leen koy bàkkee ci Alquran ne wali yi day ñooy ña nga xam ne laa yuwaaduna man haada Allah wa rasulahu walaw kaanu abaahum aw abnaahum aw ixwanahum aw ashiratahum ulaika kataba fi qulubihim al imana, suratu Mujadala. Kon daal wali yi ñooy ñi nga xam ne tànn ñu beneen soppe, tànn ñu beneen àndandoo, tànn ñu beneen bëgg-bëgg bu dul Yàlla rek. Te boroom xam-xam yi nee nañu almuhibbuuna humul waasiluun wal waasiluuna hum allazina tatabaha bihim almalaika fi lmalai al aala wa hum yowma alqiyamati fi maqadi sidqin inda malikin muqtadirin ala yamin al arsh yazilluhum allah bi zillihi yowma la zilla illa zilluhu. Yàlla nee na waliw yi mooy ñi nga xam ne bëgguñ kenn bu dul Yàlla, te ñi nga xam ne Yàlla kott la ñu bëgg mooy ñi sës rëkk ca Yàlla. Ña sës ca Yàlla nag mooy ña nga xam ne saa su malayka yi séentoo suuf gis leen ñu ngi dem ci Yàlla, ñu ngi dellu ci Yàlla, ñuy puukarewoo jaam yooyu. Wali yi ñooy ñi nga xam ne bu ëllëgee ñoom la Yàlla di njëkk a recevoir ci biir audience am, ñoom lay teg ci ndeyjooru arash di leen keral kero bés bi nga xam ne benn ker amul bu dul keru Yàlla ga, bés boobu nga xam ne ba bu nekk dana bax naka cin bu ñu teg ci ay wos ni muy baxe. Ba tey benn tur bi dong la bañ na rijaalullah, ñu dellu tuddee leen awliyaullah, dellu tuddee leen ibadullahi saalihin, jaamu Yàlla yu sell yi. Ñan ñooy jaamu Yàlla yu sell yi? Jaamu Yàlla yu sell yi mooy ñi nga xam ne Yàlla ñoom kott la doyloo seen jaamu, ngir ñoom seen jaamu, ñoom wali wi jaamuwuñu Yàlla ngir yaakaar ne bëgg nañu aljana ci moom, jaamuwuñu Yàlla ngir ragal bu ëllëgee mu dugal leen safara. Ñoom Yàlla mi bind safara, Yàlla mi bind aljana, ngërmande Yàlla boobu lañ bëgg. Kon daal booy leeral ba leeral, neel góor Yàlla yi ñoom jaamuñ Yàlla ngir am aljana, ngir bés dana jot ca kanam aljana dafay sàlli. Waaye jaamuñ Yàlla ngir ragal safara, ngir bés dana dikk safara dafay giim ci ñoom, lakk-lakkam dootuñ ko yëgati. Lii boo ko waxee doomi aadama dina leen jaaxal, ngir wali wi nee na ñoom bëgguñu aljana waaye bañuñ safara. Bëgguñu aljana ba tax ñuy jaamu Yàlla, waaye ragaluñu safara ba tax ñuy jaamu Yàlla. Ngir safara kenn la ci mbindaafoonu Yàlla yi, waaye aljana kenn la ci mbindaafoonu Yàlla yi. Kon ñoom bu ñuy jaamu Yàlla ngir bëgg am aljana, wala ñuy jaamu Yàlla ngir bëgg a mucc ci safara, dafa mel ni ñoom dañuy bokkaal ak Yàlla. Kon ndeke bu aljana amuloon ñoom duñu jaamu Yàlla, waaye ndeke bu safara amuloon it duñu jaamu Yàlla ñoom. Lu tax ñu ne aljana dana musa sàppi? Mooy bu ñu demee ba yowmal qiyaamati, ba doomi aadama yi jéggi siraat, ñi nga xam ne ñoom ñoo mucc, bu ñu demee ba dugg biir aljana, Yàlla dana gestu yem ci ñoom, daa di ne: "Ey yéen sama jaam yi nekk biir aljana, ki ngeen doon dégg te daaw leen ko gis, ki ngeen doon xalaat te xamu leen mooy kan, ki ngeen doon gam-gamle te ràññewu leen mooy lan, te mooy seen Borom subhaanahu wa taala, maa ngi ni tey di leen dikkee seen teraanga ba nga xam ne seen nopp musu koo dégg, seen bët musu koo gis, seen xol musu ko xalaat. Kon daal lépp lew na leen tey, du ngeen fi feebar, du ngeen fi songong, du ngeen ràpp, du ngeen furi, du ngeen rafle. Kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyaamil xaaliya." Waa aljana bu ñu xasee dégg baatu Yàlla, amul dara luy nekk biir aljana lu leen di neexati. Danañu dégg ci léebkat yi ñu ne mbaam saa su lekkee lem rek dana dee. Ñu foog ne lem poson moo ci nekk, du jig mbaam, waaye déedéet, dafa am loo xam ne musul am lu ko dàq, te du bëgg a bàyyeeti loolale, te kenn du am lu suur mbaam ci lem. Dootul nangoo lekkati ñax, te moom Yàlla daf ko bind, ñax mooy cëram. Kon bu lekkatul ñax, lan moo fay tegu? Mooy dee. Kon tamit waa aljana dégg nañu lu gën a neex aljana, gis nañu lu gën a neex aljana, yëg nañ lu gën a neex aljana. Kon aljana dafay sàpp ci ñoom, aljana dafay sàlli ci ñoom. Moo tax góor Yàlla yi nee nañu bés dana jot aljana dina sàlli Kon ñoom bëgguñu luy sàlli, ñoom kadul sàlli te mooy ki amal lay sàlli di Yàlla subhaanahu wa taala, ñoom kooku lañ bëgg. Naka noonu tamit safara, musiba yi fa nekk ak balaa yi fa nekk ak jëye yi fa nekk, bés na jot safara dootul mën a lakkati lakk boo xam ne ña ca nekk danañ ko yëg. Ngir saa su Yàlla gestoo yem ci waa aljana, waa safara, ne leen: yéen doomi aadama yi, démb yebaloon naa ci yéen ay yonant, yebaloon naa ci yéen ay borom xam-xam, yebaloon naa ci yéen ñu leen di gindi, di leen topploo samay ndigal, di leen bàyyiloo samay tere. Ana lu ngeen doon topp bànneex bu jeex boobale ba tey ngeen tàbbi ci giraawaali gi? Maa salakakum fi saqar. Waa safara tam bu ñu déggee baatu Yàlla, baatu Yàlla boobu dafay gétti, dafay sut, dafay demee lépp loo xam ne ñoom ñu ngi ko doon yëg ci coono, ngir dégg nañ lu ñu musta dégg, dégg nañu àddu buur boo xam ne mooy ki leen bind, mooy ki bind fa ñu tàbbi tey. Kon góor Yàlla yépp ci baat bi la ñu yem ne laa yaabuduna Allaha rajaan bi duxulil janna wala yaabuduna Allah xawfan min an naar. Kon daal lii nan lañ koy déggee ne nit dana dugg aljana dootul yëgati bànneex ba, nit dana dugg safara dootul yëgati tàngoor ba. Dafa am benn yonent buñ doon tuddee yonent Yàlla Yuusuf, di doomu yonent Yàlla Yaquba, kooku di doomu yonent Yàlla Isxaaqa, kooku di doomu yonent Yàlla Ibrahim. Moom yonent Yàlla Yuusufa, Yàlla daf ko mayoon rafetaay goo xam ne amul benn doomu aadama bu koy mën a gis ba bañ ko. Waaye ay doomi baayam dégg ndéey xam ne kii dafa nar a tekki ëllëg, fiir tàbbi ca ñoom, ñu sànk ko mu dem réew mu ñu tuddee Égypte. Yonent Yàlla Yuusufa jàpp nañ ko muy jaam, buuri réew ma jënd na ko, andil ko soxnaam, ne ko comme man meññ ma yow meññoo, téyel xale bi muy suñu doom, bu ëllëgee dana dikkee njëriñ boo xam ne yow danga ci am teraanga, man danaa ci am teraanga. Ndaw soosu ñu koy tuddee Zulera wala Zalira. Ndaw si wëlbateeku ba Yuusufa commencé màgg, mu sopp Yuusufa cofeel goo xam ne jéggi na dayoo ba mënatu koo muñ. Mu fexe ba tëjlu ko ci néeg, ne ko nag sama lépp a ngi nii daggan na. Yonte Yàlla Yuusufa di kër kër ak moom ba Yàlla musal ko ci mbaaxam, ci nettali goo xam ne nettali gu gudd la. Xibaar ba tas ca dëkk ba ne seet leen jabari buuri réew mi, dara desew ko bu dul jaam kott bu ko jëkkëram jëndal, mu dem ba sopp ko ba jébbal ko boppam, ne ko yeggal ci man sama borom kër fa mu doon yegg ci man. Waa dëkk bi di tasaare xabaar yooyu, ndaw si dégg loola le, mu daal di ko doonal tiis, mu daal di ko doonal naqar. Waaye nan la def? Ndaw si moom it mu daal di def benn invitation bu mag, daal di woo mbooleem jabaru kilifa yi nekk ca réew ma, jox leen ay lekk ñu lekk ba regg, jox leen ñu naan ba mandi, mu yóbbu leen ci benn salon bu yaatu, daal leen tegal ay njegenaay ci kaw basang yu nooy, ay tapis yu nooy, andi leen ay palaat, palaat bu nekk ñu teg ci ay fruits, yii ay pomme la, yii ay poire la, xeeti mboolem lu doomi aadama di poytoo rek mu daal leen ko tegal. Jox leen paaka ne nañu jëfandikoo balaa li tax mi woo mu woo leen loolu di dikk. Ndaw si daal di solal Yuusufa ay malaan, ne ko li ma bëgg mooy na nga xuus salon bi nga xam ne moom la jigéen ñi nekkee, nga dem ci néeg bale andil ma nangam. Yonent Yàlla Yuusuf ba mu ne tëll ci salon boobale, ba ko jigéen ñi gisee ñoom ñëpp ñu ne ŋàmm yem ci moom. Ñu ngi yore seen firi wi teg paaka ci kaw, dog nañu firi wi ba mu tàqale ko, ñu dog seen deru loxo, dog ndawal ba, dog siddit ya, dog caas ya, ba paaka bi di dem di xiit xiiti ci seen yaxu tenq, waaye yëguñu ne ñoom loolu dal na leen. Seen robb yu rafet yooyu lépp yàqu na ci deret, seen njegenaay yépp yàqu nañ ci deret, waaye yëguñu métit ba. Yuusufa delluwaat romb leen, taxul ñu mën a yëg coono yi métit la leen di dal ngir taaru jëmm ji. Ba Yuusufa delloo ca néeg ba ba toog, ndaw si génn xool leen, fekk jigéen ñi nekk ci néeg bi yépp seen yaram yàqu na ci deret. Ndaw si ne leen ki ngeen may yedd ci mbiram mooy kookale, yéen dëkku leen ak moom, waaye taaram dem ba yëgatu leen gaañu gaañu yii ngeen di teg seen bopp, konoon naka bu ngeen dëkkoon ak moom ci benn kër. Lii ana luñ ciy dégg? Mooy doomi aadama bu gis taaru doomi aadama ni moom, Tax mu dog loxoom ba paaka bi di daw ci kaw yaxam, yëgu ko. Kon te Yusufa jamaal rek la amoon. Kon naka ku gis Yàlla subhaanahu wa taala, moom Yàlla mi nga xam ne moom moo bind jamaal moom ko, bind kamaal moom ko, bind jalaal moom ko. Te Yusufa jamaal rek la amoon, te Yàlla dafa boole jamaal ak jalaal ak kamaal. Kon yowmal qiyaamati ku dégg baati buur boobale, mbaa nga gis baati buur, mbaa nga dégg baati buur ba, mbaa nga gis ko, ndax dana am beneen métit booy yëg ci sa biir jëmm ju xeebu gi. Moo tax nitu Yàlla yi ñu ngi koy nettali ci fii la ñu jëlee kàddu yooyu la fi Yàlla naan ci Alquran: wa qaalat uxruj alayhinna fa lamma raaynahu akbarnahu wa qata'na aydiyahunna wa qulna haasha lillah ma haza basharan in haza illa malakun karimun. Suratu Yusufa, aaya 31. Kon moo tax ñoom nitu Yàlla yépp nee nañu ñoom jaamuñu Yàlla ngir am aljana, ngir bokkaale la, te aljana dafay sàppi ci kanam bés bu leen Yàlla feeñoo. Waaye jaamuñ Yàlla ngir ragal safara it, ngir safara luy sàlli la keroog bu leen Yàlla feeñoo bay wokkanteeg ñoom. Kon mun nañoo dikk tuuti ñu seet ñoom góor Yàlla yooyu, ana lu tax Yàlla jagle leen maqaam bu kawe bi. Yàlla nee na moom amul palaas, amul jamono, amul bërëb, amul diir. Moom Yàlla nee na bërëbam ak jamonoom ak diiram ak palaasam du kenn bu dul rijaalullahi, du kenn bu dul awliyaullahi, du kenn bu dul ibadullahi saalihin. Dikkal ñu seet tuuti solo soosal lii ñu dëkkee ñun ñu koy tuddee àddina, tubaab yi di ko tuddee système solaire. Jant bi mi ngi nële, dafa am juróom-ñeent suuf yoo xam ne ñoom ñoo topp jant bi. Jant bi moo yore seen tàngoor, jant yi moo yore seen seddaay. Ku jubloog jant bi nga leer am bëccëg, ku ko jox gannaaw nga lëndëm daal di am guddi. Ñu xaaj leen ñaari xaaj ñoom juróom-ñeent suuf yooyu la. Benn yenn ñu ngi leen di tuddee les planètes internes, yeneen ñu ngi leen di tuddee les planètes externes. Juróom-ñeent suuf yooyu la, bi gën a sës rekk ci jant bi ñu ngi ko tuddee Ataarit, tubaab yi naan ko Mercure. Bi ci tegu ñu ko tuddee Zahra wala Zuhra, tubaab yi di ko tuddee Vénus. Am na beneen suuf su ñëwaat ci gannaaw la ñu ko tuddee al ard, ñun moom la ñu dëkkee, te mooy suuf si ñu ko tuddee Terre. Suuf si moom benn weer la am bu ko topp, mooy bii dañu wëndeelu te ñuy tuddee ay weeram ay tamxarit, ay màggal, ay gàmmu. Am na beneen suuf su ñëw ci suñ gannaaw suuf si ñu ko tuddee Miriix, tubaab yi di ko tuddee planète Mars, moom ñaari weer la am. Am na beneen suuf su dikk ci gannaam ñu ko tuddee Mushtari, tubaab yi di ko tuddee Jupiter, moom 12 weer ñoo koy wër. Am na beneen suuf su dikk ci gannaaw boobu ñu ko tuddee Zuhal, ñu ko tuddee Saturne, moom 9 weer moo koy wër. Am na beneen suuf su dikk ci gannaaw suuf soosale ñu ko tuddee Uranus, moom mi nga am 5 weer, ñoom ñoo koy wër. Am na beneen suuf su dikk ci gannaaw suuf soosale ñu ko tuddee Neptune, moom 2 weer moo koy wër. Am na suuf su mujj nag ci gannaaw moom la ñu tuddee Pluton, moom digganteem ak jant bi distance moyenne bi mi ngi doon 5900 millions kilomètres digganteem ak jant bi. Nga seet jant bi moo la yore seen lépp, distance bi bu ko soree dëgg-dëgg dana doon 7375 millions kilomètres diggante suuf si mujj digganteem ak jant bi. Te na nga seet juróom-ñeent suuf yi nga xam ne ñoom ñooy wër jant bi, fépp fu faree jant bi penku nga am noor, fu ko faree bët gànnaar nga am cooroon, suuf su ko faree sow nga am nawet, suuf su ko faree bët saalum nga am lolli. Te seetal jant bi biddiw la, te 100 million ngi biddiw gisagum nañ leen. Te seetal biddiw bi gën a jegeñ suñu suuf si ñu dëkkee, ñu ngi ko tuddee Zalman ci arab, anglais yi di ko tuddee Proxima, moom digganteem ak ñun mi ngi doon 4,3 ci ay atu lumière. Atu lumière niroowut ak at gii nga xam ne moom la ñuy compter. Biddiw bi gën a jegeñ suuf si suñu digganteeg moom 4 at la ak lu teg ci ay at ci atu lumière. Te benn Atu lumière mi ngi doon 9461 milliards kilomètres la. Te kooku biddiw boobu moo gën a jegeñ suñu suuf si ñun. Te lii lépp mi ngi ci ron asamaan su njëkk si rek. Lu yaatu lii lépp mi ngi ci ron asamaan su njëkk si. Yàlla mi ngi ko wax ci Alquran: inna zayyana samaa dunya bi zinatil kawakib, ca suratu Saafaat aaya 6. Mu dellu waxaat ko ngir affirmer, dëgëraat kaddu gi, mu ne wala qad zayyana sama dunya bi masaabiha, ca suratu Mulki ci aaya 5. Guddaay bi, yaatuwaay bi, ngandaay gi, lii lépp asamaan su njëkk si daf ko wër këpp comme loo dëpp ci ron këll. Te asamaanu ñaareel bi dafa wër ndomb asamaan bu njëkk bi. Asamaanu ñetteel bi mu wër leen ndombo ñoom it. Asamaanu ñeenteel bi noonu la leen wëree ndombo. Asamaanu juróomeel bi noonu la wëree ndombo. Asamaanu juróom-benneel bi noonu la wëree ndombo. Asamaanu juróom-ñaareel bi noonu la wëree ndombo. Te boo demee ci xam-xamu géométrie, dañoo ne cercle bépp bu ko wër ndombo moo ko ëpp périmètre, moo ko ëpp surface. Kon asamaan juróom-ñaari ak lépp lu ñu ëmb, boo ko sànnee ci kaw kursi yu te mooy siisu Yàlla ba, mi ngi mel ni yow mu dem ci ndànd foy foy nga dindi sa jaaro sànni ko. Bu dul yow mi ko sànni, amul kenn ku yëg ne jaaro tàbbi na ci biir àll booba la. Moo tax boroom xam-xam yi nee na inna samawat wa ma hawat bi nisbati ila al kursi kal xilqa al mulqaat ala al fala. Moo tax Yàlla naan ci Alquran: wasi'a kursiyu samawat wal ard, aaya 255. Te kursi yu li muy ngand yëpp, boo ko sànne ci arash, dafay mel ni benn puso boo taxaw ci géejab ñukk, li tubaab naan océan, nga sànni ci puso. Yow mi ko sànni sax yëgoo deminam. Yàlla nee na asamaan ni juróom-ñaar, boo ko sànnee ci kursi yu, nga jël kursi yi sànni ko ci aras, mel na ni yow mi taxaw ci benn océan, océan Atlantique wala océan Pacifique, nga sànni benn puso, ni nga dul yëgee demin nga, noonu la solo samel. Moo tax Yàlla ne zul arshil majid, di aaya 15 ci suratu Buruj. Kon daal te arsh li muy ngand yëpp, Yàlla ne na xaju ci. Arrahmanu alal arsh istawa, yaani istawla, Yàlla mooy ki dànkaafu loolu yëpp. Moo tax Yàlla mi ngi wax ci hadisul qudsi: laa tasawni samaa'i wala ardi walakin yasauni qalbu abdi al mu'min. Yàlla nee na asamaan xajuma ci, suuf ak la mu ëmb xajuma ci. Man Yàlla awma benn place bulul ci xoli rijaalullahi, bulul ci xoli awliyaullahi, bulul ci xoli ibadillahi saalihin. Kon ban teraanga moo gën a rëy lii? Yàlla nee na moom amul place, amul bërëb, amul jamono, amul anam, amul nekkuwaay budul ci xoli jaamuy sell yooyu la. Moo tax jaam képp koo xam ne tuddee nañ la ko, dangaa war a bëgg ngir li tax ñu bind la dëggu na keroog. Moo tax Seydina Muhammad nee na xayrul asmaai maa ubbida aw hummida. Boo seete ci Alquran, fépp foo xam ne yonent Yàlla Muhammad jël na teeni service di liggéey, Yàlla jaarul ci turam, waaye Abdullah wax. Yàlla mi ngi wax ci Alquran ba muy wàccee Alquran ci kaw Muhammad, di téere boo xam ne lu mel ni moom mustaam te dootul am, neewul Muhammad, dafa ne mimma nazzalna ala abdina, ala abdina la Yàlla wax keroog, wala anzala ala abdil kitab, nazala al furqana ala abdihi wa annahu lamma qaama Abdullahi yad'u. Kon ba ko Yàlla di ràññaane tamit, Abdullah wax: subhaanallazi asra bi abdihi. Ba mu koy jox kéemtaan yi nga xam ne musu ko jox kenn, dafa ne huwa allazi yunazzilu ala abdihi ayatin. Kon ndeke nekk jaam, nanguwaat ne jaam nga ba sa njaatige nangu ne kii jaam bu sell la, ndeke dara gën a ko rëy. Yàlla xajul ci xoli kenn bu dul ci jaam yu baax yi nga xam ne nangu nañ ne ñoom jaam lañu, lépp lu ñu leen digal la ñuy def te di ko digle, lépp lu ñu leen tere la ñuy bàyyi te di ko bàyyiloo jaam yi. Seetal kéemtaan gi Yàlla defal waliw yi, mooy numéro bi nga xam ne mooy secret Yàlla, ñoom dong la ko jox. Mooy ban lim? Yàlla dafa jël benn chiffre daa di ko jox seen club bi, daa di ko jox bloc bi nga xam ne ñoom waliyu ñoom ñoo ko moom, te muy numéro bi nga xam ne mooy 622. Boo seetee fi Yàlla di wax ci Alquran nuurun ala nuurin, leer ci kaw leer, moom Yàlla fennam amul lëndëm. Aaya bi boo ko wàccee mu jox la 622.
Nuurun ala nuurin boo ko wàccee muy 622, muy daayiratul awliya, di bloc bi nga xam ne ñoom wali yi dong ñoom ñoo ci bokk. Duñ ko ëpp waaye duñ ko yées. Azrafil, ñépp dégg nañ ne malayka yi moo ci gën a ngand. Yomal qiyaamati bu buggee dikk, bu ëffee buftam ba dara du des, lépp dafay ànd maase, même malayka yi dañuy dee keroog. Waaye yomal qiyaamati bu pencam Yàlla buggee taxaw, moom mooy ëffaat bakkan yépp delluwaat ci jëmm yi. Moom Azrafil googale, doole bi ko may loolale mooy secret lim numéro googale, ngir boo bindee Azrafil nga wàccee chiffre bi, mi ngi lay jox ba tey 322, ba tey mooy daayiratul awliya. Kattan gi nga xam ne moom la Yàlla notee jaam yi, amul nooy munti def bu dul nga jaamu ko ci kaw neex la ak ci kaw naqadi la. Te mooy aaya bi Yàlla naan wa huwa alqaahiru fawqa ibadihi. Boo wàccee aaya boobu nga chiffré ko, ba tey mi ngi lay jox 322. Kon ana ban teraanga moo ëpp teraanga bi Yàlla yekkal waliw yi fii? Ana ban ndam, ana ban manoore moo gën a fësati ba toll ni Yàlla defal góor yu sell yi? Kon li am bi am mooy ne rootkat yi ak la ñuy rootee ak nañuy rootee moo wuute, waaye la ñuy root benn dong la, te mooy suñu Borom subhanahu wa taala. Ñii root mun nañoo wuute ci comportement, nañuy rootee mun na wuute, la ñuy rootee mun na wuute, waaye la ñuy root benn dong la, mooy subhanahu wa taala. Moo tax diingat jaaduwul, diingat yellul. Kenn ku nekk rek am na nu mu sóoboo téye ne anam gi moo may yeggal ci Yàlla, te bu ma ci sukkandikoo foog ma am Yàlla googal. Am na nitu Yàlla yoo xam ne fa minhum man salaka tariqa alxudu wa laazama alma wal mihrab washtagala bi kasrati zikri wa nawafil wa waasaba ala subha wa hiya aslamu turuq, ulaika alladina hadahum Allah wa ulaika hum ulil albab. Am na góor nit ñoo xam ne ñoom dañoo téye yoon gi leen di yeggale ci Yàlla, mooy torox toroxlu. Fu ñu nekk ñu ngi ànd ak njàpp bu set wecc bu tooy. Fu ñu nekk ñu ngi ci biir jàkka yi. Fu ñu nekk ñu ngi baril sikar. Fu ñu nekk ñu ngi naafila. Fu ñu nekk ñu ngi takkoo kurus. Ñoom lii la ñu téye muy seen rootuwaay, te kooku yoon gu mucc la ngir la ñoom la Yàlla di tagg ci Alquran ne ulaika allazina hadahum Allahu wa ulaika hum ulil albab. Kon am na nitu Yàlla yoo xam ne fii la ñu jaar ba yegg ci Yàlla. Kon boo bokkul ci ñoom, seen jaaruwaay moo bokkul, waaye fa nga jëm la ñu jëm ñoom it. Am na nitu Yàlla yoo xam ne ñoom ana ban yoon la ñu téye pour jëm ci Yàlla? Fa minhum man salaka tariqa riyada wal mukabada wa qahra nafs fi lmuxaalafat wa hiya awdahu turuq, ulaika ma alayhim min sabilin. Am na góor Yàlla yoo xam ne ñoom di tàggatu, loolu lañ def muy seen mbir, di jànkonte mbir yi, loolu lañ def muy seen jaaruwaay, di not seen bakkan, bañ ko may li mu bëgg. Te loolu it yoon gu set wecc la ngir góor la Yàlla yooyu la Yàlla di bàkk ci Alquran ne ulaika ma alayhim min sabilin. Am na góor Yàlla yoo xam ne man salaka tariqa al uzlati wal xalwati taliban assalaama min al muxaalata wa hiya afdalu turuq, ulaika yu'tawna ujurahum marratayni bima sabaru. Am na góor Yàlla yoo xam ne ñoom yoon bi ñu jaar pour yegg ci Yàlla mooy di beru ngir bañ a tooñ, bañ a gaañe, di wéet ngir mun a mucc ci neena wala wax na. Te yoon googu mooy ngën ci yooni ngir la ñoom la Yàlla di bàkk ci Alquran ne ulaika yu'tawna ajrahum marratayni bima sabaru. Am na góor Yàlla yoo xam ne ñoom ban yoon la ñu jaar ne moo leen di yeggale ci Yàlla? Fa minhum man salaka tariqa siyaha wal asfar wal iqtirab anil buldan wa xumuli zikri wa hiya min awdahi turuq, ulaika alladina yataqabbalu anhum ahsana ma amilu wa yatajawaz an sayiatihim fi ashaabil janna. Am na góor Yàlla yoo xam ne ñoom ana lan la ñu def seen yeggukaay ci Yàlla? Mooy ñoom foo leen fekk ñu ngi ci àll bi, foo leen fekk ñu ngi ci biir màndi ngi, foo leen fekk ñu ngi ci biir xur yi. Du ñu yegg benn bërëb boo xam ne dinañ leen ràññee ba xam ne ñooy ñan di leen jox seeni cër, waaye ñoom foo leen fekk ñu ngi daw coow gi ak mbamb gi ngir mën a yegg ci Yàlla. Yàlla ñooñu lay tagg ci Alquran ne ulaika allazina yataqabbalu anhum ahsana ma amilu wa yatajawaz an sayiatihim fi ashaabil janna. Ba tey am na ñoo xam ne yoon bi ñu téye ne moo leen di yóbbu ci Yàlla mooy di liggéeyal doomi aadama yi ni ñoom, Di yulli seen ñaq di ko jox nit ñi, di suqali, di xettali. Fu ñu gis doomi aadama yi bëgg am naqar, ñu tàbbi ci seen biir, bégal leen, bànneexal leen. Ñooñu tamit la Yàlla di wax ci Alquran: ulaika kataba fi qulubihimul imaana wa ayyadahum bi ruhin minhu. Am na yeneen góor Yàlla yoo xam ne ñoon ana fan lañ def seen jaaruwaay ngir dem ci Yàlla? Mooy foo leen fekk ñu ngay kër këri, foo leen fekk ñu ngay toggoo musiba yu diis a diis, di jonjoog mbir yi. Ku ñu gis nga bëgg a torox, ñu yëkkati la. Ku ñu gis nga bëgg a yàqule, ñu baaxal la. Ñooñu it Yàlla tàgg na leen ci Alquran, nee na ulaika yujzawna al xurfa bima sabaru. Am na góor Yàlla yoo xam ne ñoom ana ban yoon la ñu jaar pour yegg ci Yàlla? Mooy lu ñu am bokk kook nit ñi, lu nit ñi am ñu bàyyi leen ko. Du ñu seet ku leen tagg, du ñu seet ku leen ŋaññ. Ñoom faalewuñu ku leen bakk, faalewuñ ku leen di doyadil, waaye ñoom Yàlla mi leen bind, bind nit ñi, ñoom jëmm Yàlla googu la ñuy gis ci ku nekk. Ñoom it la Yàlla di tagg ci Alquran ne ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahmatun wa ulaika humul muhtadun. Am na góor Yàlla yoo xam ne ñoom ana ban yoon la ñu jàpp pour yegg ci Yàlla? Foo leen fekk ñu ngi lemu lemulu, foo leen fekk ñu ngi suufe suufelu, foo leen fekk lu doomi aadama yi aajowoo te féewut ak lu Yàlla bëgg, ñu di ca xëy di ca gont. Seetuñu ngelaw buy riddi, seetuñu naaj bu saas, seetuñu soxla yu jàmp, waaye lii comme njëriñu société bi la, ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont. Ñoom it la Yàlla naan wa axaruna itarafu bi zanbihim xalatu amalan salihan wa axara sayya asallahu an yatuuba alayhim. Ñoom it yoon bi lañu tey pour yegg ci Yàlla. Am na ñoo xam ne yoon bi ñu tànn ne moo leen di yóbbu ci Yàlla mooy fu ñu nekk ñu ngay jàng di jàngale, fu ñu nekk ñu ngay leeral ay masala, fu ñu nekk ñu ngi toogaale ak boroom xam-xam yi di jéem a mokkal, di mokkalloo doomi aadama yi, di taalif, di gindi, di settantal, di jàqeeloo nit ñi. Am na ñoo xam ne it lii lañ def yoon bi leen di yóbbu ci Yàlla. Ulaayka lahumul amn wa humul muhtadun. Kon moo tax ñu ne ñii root mun nañoo wuute, nañuy rootee mun na wuute, la ñuy rootee mun na wuute, waaye la ñuy root benn dong la, te mooy suñu borom subhanahu wa taala. Comme waa ji bokkuma ak moom anam, wala waa ji bokkuma ak moom defiin, wala waa ji bokkuma ak moom anami sóobu, kon la mu nekkee neen la, la mu nekkee caaxaan la. Déedéet, doomi aadama na maando, xam ne kenn ku nekk am na xàll bu mu tànn, te xàll boobu bu ca dëggoo, fullaal ko, faydal ko, wallahi dana yegg ci Yàlla, gën cee rafetu yegg ni ci Yàlla. Seetal nañu dikk suñu dund àddina gi, ñiy jàng science naturelle. Seetal, am na doomi aadama yoo xam ne bu ñu defaree seen lekk, cafka bi leen dàqal mooy xeeti suukar bi ñu tuddee glucose, te mooy suukar si nga xam ne mooy génn ci raisin. Am na yenn doomi aadama yoo xam ne bu ñu defaree seen lekk bëgg koo safal, ana ban xeeti suukar lañ bëgg? Mooy suukar bi ñu tuddee lactose, te mooy suukar bi génn ci meew. Am na doomi aadama yoo xam ne bu ñu defaree seen lekk bëgg koo safal, ana ban xeeti suukar la ñu tànn ñoom? Mooy bu ñu tuddee maltose. Am na doomi aadama yoo xam ne bu ñu defaree seen lekk bëgg koo jox cafka, ana ban suukar la ñu tànn? Mooy saccharose. Lii lépp ay xeetu suukar la, lépp dana joxe cafka, nga lekk ko yëg cafka bi nga xam ne moo la dàqal, te seen gongeekuwaay, seen bawwaay doowul benn. Kon tamit mbiru Yàlla yi noonu la mel. Doomi aadama bu nekk am na loo xam ne bu ci jafandoo dana ko yeggale ci Yàlla, te bokkut ak kële tamit bu ci jafandoo ci beneen yoon dana ko yeggale ci Yàlla. Kon kenn ku nekk fa la Yàlla fare, nga góorgóorlu ca, setal ko, sellal ko, di topp ndigal te di ko digle, di bàyyi tere te di ko bàyyiloo doomi aadama yi. Kon waliw yi li leen Yàlla di defal, doomi aadama yi di ko gis di ay xar baax, am ñu feeñ ci jamono ne loolu ay prétexte la, loolu du ay dëgg. Doomi aadama munta génn cadre doomi aadama di def leneen loo xam ne moroomi doomi aadama mënu ko def. Ah déedéet.
Kon daal nañu xam ne kéemtaan yi feeñ ci waliw di ay karamaat, lu dëgg lu wér céng la. Waliw dana toll fii ñu toll, mun a sottandiku feneen, ci beneen réew, ci beneen diiwaan, ci beneen gox. Kon liñ fi bëgg a wax mooy nit dana soppeeku de, ndax ñett jamono moo am. Dafa am lu ñu tuddee al alam al ruhani, ak lu ñu tuddee al alam al jusmani, ak lu ñu tuddee al alam al tamsili. Ni malayka di toxoo doon doomi aadama, doomi aadama tam dana toxu doon bakkan, bakkan dana toxu doon yaram, yaram tam mun na toxu doon bakkan. Ñu njëkkee ci malayka yi ni ñuy soppeekoo doon ay doomi aadama. Boo leen gisee rek da nga ne ay nit lañ. Seetal, am na malayka yoo xam ne jëloon nañu melokaani doomi aadama, daa di jaar fa yonent Yàlla Ibrahim. Malayka yooyu ba ñu dikkee melokaanu nit lañu jël, taaru lool, jekk lool. Ba ñu duggee kër Seydina Ibrahima alayhi salaam, ba mu leen gisee, moom ku bëggoon teral gan la, mu daal di waaxu dem ci géttam rek, téye fa benn nag, digal ay surgaam ne nañ ko rendi, togg ko, nañ ko andil ganam yi. Ba mu taajee bagaan bi, ganam yooyu di lekk, waaye bu ñu jëlee tibb, tibb ga du tàbbi seen gémmiñ, waaye dafay wéy ci seen gannaaw. Te moom yonent Yàlla Ibrahima gisul fa tibb ba daanu ci biir suuf, duggul seen gémmiñ, te ba mu wéyee laalul suuf. Malayka du lekk. Ba yonent Yàlla Ibrahima gisee loolu, daan naa: yéen kat seen mbir jaaxal na ma, yéen a ngi tibb tàbbiwul seen biir gémmiñ, tibb baa ngi jàll fa gannaaw te gisuma fan la tàbbi ci suuf. Ñu soog koo feeñu ne ko ñun duñu ay nit, ñun ay malayka lañu, dañ fee jaaroon di la bëggal. Sa soxna si nga xam ne mooy Saarata yàgg amul doom, dañ fee jaar ne sa ñaan nangu na, danañ ko may doom. Ñu ngi jëm dëkk bu ñu tuddee Sadum, yonent Yàlla Luut moo fa nekk. Waa dëkk bi ay góor jigéen lañu, dëkk boobu lañ bëgg a màbbi ci seen kaw. Keroog yonent Yàlla Ibrahima du camoy bu xamoon ne ñii duñu ay nit, ay malayka lañu, kon xam ne ne malayka du lekk, kon du dem di téye aw jur di leen ko rendil ngir berndeel leen. Kon malayka yi ana ban melokaan la ñu dikkee keroog? Mooy melokaanu doomi aadama lañu yore woon. Te jabaram tamit gis na ko te dowul yonant. Kon ndeke nit mun naa gis malayka te du malakul mawti te fekk doo yonant it. Ndax Saarata keroog, te mooy jabaru yonent Yàlla Ibrahima, gis na malayka keroog te melokaanu doomi aadama la ko gisee. Kon ndeke lu nekkoon bakkan dana soppeeku doon yaram. Ah, malayka yooyu ba ñu continuer ba dem dëkk boobu ñu tuddee Sadum, dëkk boobu góor jigéen rek moo leen neexoon, góor ànd ak góor rek. Ba ñu gisee gan yooyu di dugg ci biir dëkk bi, ba ñu leen rombe ci biir pénc ba, ñoom ñépp ñu daal di kontaan, kenn ku nekk na man tipp naa waxambaane bële, tey day ngoonal gi dina neex. Kon bu ñu xamoon ne malayka la, du ñu wax loola le. Kon ana ban melokaan lañ leen gisee woon? Mooy melokaani doomi aadama. Te yonte Yàlla Luut it dem na bay naqarlu, nee na: ay yéen sama mbokk yi, bu fekkee góor jigéen ngeen bëgg, bàyyi leen sama gan yi, samay doom yu jigéen a ngi nii, kaay leen, ku leen ci neex ma jox ko, ma jox leen ko. Kon yonte Yàlla Luut xamul woon ne ay malayka lañu, waa dëkk ba xamuñoon ne ay malayka lañu, bu dul ca gannaaw lay xew ba mu xewee. Naka noonu moom Maryama, te mooy yaay yonent Yàlla Isa, gisoon na Jibril. Moom Maryama dafa doon def saa su amee ay malaan yu tilim mu génn ci àll ba ngir fóot ko. Benn bés mu dem ci àll bi di fóot rek, Jibril laa di cippeelu, yore benn melokaanu waxambaane jëm ca moom. Fa arsalna ilayha ruuxana fa tamassala laha basharan sawiyan la Alquran wax. Moom Mariama ba mu ko gisee dafa ne day maa ngi muslu ci yow, maa ngi muslu ci yow, bu fekkee ku ragal Yàlla nga, bu fekkee ku jub nga, xamal ne man duma jigéen buy caaxaan, xamal ne man duma jigéen bu bon, duma jigéen bu yées, dama dikk fii ngir fóot dong te damay dellu ca dëkk ba. Jibril ne ko man nag li nga foog duma kookal, jëmm ji ma yore di jëmmu nit, man duma doomi aadama, waaye man ndaw Yàlla la, damaa dikk li ahibaki xulaaman, dama dikk ngir jox si la doom. Ah, Mariama naan ko man nan lay juree te walam yam sas ni basharun, musuma ànd ak góor. Mu ne ko ki la bindoon, bindoon aadama, jógewul ci góor, jóge ci jigéen, mu bindoon Hawa, mu jóge ci góor te jógewul ci jigéen, moo bëgg a bind ku bawoo ci jigéen te jógewul ci góor, mooy doom bi nga nar a ëmb tey, mooy Seydina Isa alayhi salaam. Kon Mariama nekkuloon yonant, Te Mariama gisoon na malayka, waaye ba mu ko gisee, ban melokaan la ko gisee? Melokaanu nit la ko gisee. Naka noonu am na benn téere bu ñuy naan Arbaina Hadis bu Imam Nawawi, hadisu ñaareel ba Seydina Omar moom moo ko solo. Nee na benn bés dañoo toog ci keppaar yonante bi, benn waay daal di teew. Ba mu teewee, malaanam yaa ngi weex tal, amul benn tache tache, kawaram gaa ngi ñuul kukk, nekkul di kawar gu gàjj gar bi, maanaam amul lu weex ak lu ñuul, ñaqul benn pënd topp ko. Ba mu ñëwee, mu toog ci kanamu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam di ko poser ay question, naan ko lan mooy lislaam? Yonent bi tontu ba mu jeex. Mu ne ko lan mooy ngëm, imaan? Mu tontu ko ba mu jeex. Mu ne ko lan mooy ihsaan? Mu tontu ko ba mu jeex. Ba mu ne ko lan mooy tegtalu tukki àddina? Yonent bi ne ko ah, kiñ koy laaj de, ki koy laaj moom gënu ko koo xam, kiñ koy laaj gënu koo xam ki koy laaj. Mu ne ko waaye nag jox ma melokaani tukki àddina bu jege ñen nan lay mel. Ba ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam waxee ba mu jeex rek, mu jóg. Ba mu jógee rek ci saasi mu ne menteng, kenn gisu ko. Seydina Omar moo koy wax: su man talaqa fa labistu maliyan. Yonent bi daal di gestu yem ci Omar, ne ko yaa Omar, atadri man saa'il? Ndax xam nga ki ma doon laaj léegi? Seydina Omar ne ko allahu wa rasulu alam, Yàlla daal mooy ki jagoo xam kookale, yonent bi moo jagoo xam kookale. Mu ne ko innahu jibrilu ataakum yuallimukum diinakum, rawahu Muslim. Mu ne ko kii day Jibril la woon de, ndaxam dafa dikkoon fii di ma poser question yi mu xam, may tontu ngir ngeen xamee ca. Kon Jibril la ngoog jëloon melokaani doomu aadama. Kon ndeke la nekkoon di ruuxaani mun na soppeeku daa doon jusmaani. Kon naka noonu ki doonoon yaram mun na soppeeku doon beneen melokaan, te mooy yaa ngi ci réew mi, avion yóbbu la, bato yóbbu la, oto yóbbu la, saxaar yóbbu la, waaye nga teewee beneen pàkk bu dul bi nga nekkee fii. Loolu buñ ko waxee du jomb doomi aadama mu jaaxal ko lool. Misaal bu jegeñ mi ngi nii, mooy jamonoy Seydina Suleymaan bun Daawuda. Suleymaan Yàlla daf ko mayoon nguur goo xam ne nguur gu fes la, ba ñépp ne yonent Yàlla Suleymaan doole gi mu am kenn amu ko. Benn bés mu daal di jot benn xibaar ne am na benn dëkk bu ñu tuddee Sabai ci réewu Yaman, am na benn buur bu jigéen bu fay nekk ñu ko tuddee Bilqiis. Jigéen boobu li ko Yàlla may xaajam Suleymaan amu ko, bu fekkee koom-koomu dundu àddina la. Am na ndaw soosale amoon na benn piliyaan bu muy tëdd, piliyaan boo xam ne lépp wurusu ngalam la, lépp libidoor la, lépp jamaa la, lépp lu'lu'u la ak marjaan, te dañ koo defar ci biir néeg. Lu ñu defaree ci biir néeg te muy lu ngand mun ta génnee bunt. Bañ ko waxalee yonte Yàlla Suleymaan, mu ne ndaw soosu li ko Yàlla dénk ci àddina bi foog ma am lu ko yéem, nga xam ne bu dikkee du am sikk sàkka, du am laam-laam la, dafay gis kéemtaan gu ko waar, dafay daal di jébbalu dugg ak man ci diina gi, diina Yàlla gi yaatu ci kaw suuf si, bokkaal ak Yàlla jóge fi. Mu daal di wax ña toogaaleeg moom ne ko ana kan, ya ayyuhal mala ayyukum yaatini bi arshiha qabla an yaatuni muslimin. Ana kan moo may mën a andil piliyaanu ndaw soosale, piliyaan bi nga xam ne ci biir néegam lañ ko defaree, ana kan moo ma koy andil jëkkat ndaw si di yegg si fi, ngir solo nañ ma ne ndaw saa ngi ñëw. Qaala ifritu min al jinni, am na benn jinne bu fa nekkoon ñu ko tuddee ifrit, mu ne ana atika bihi qabla an taquma min maqamika wa inni alayhi la qawiyyun aminun. Mu ne ko man mun naa la ko andil balaa suñu jotaay bii di jeex. Te yonte Yàlla Suleymaan bu toogoon di waare du jóg mukk bu dul soloy jaamu Yàlla yegg mu jógaat nekk ci loolu. Mu ne ko balaa suñu jotaay bii di tas man danaa la ko andil. Suleymaan ne ko loolu yéex na, du jomm ndaw si soreetul sax.
Soreetul sax. Ba Suleymaan waxee loolu, am na benn góor gu fa nekkoon ñu ko tuddee Asif bun Barxiya, nit la woon. Qaala allazi indahu ilmun min alkitab ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarafuk. Mu ne ko yow Suleymaan, li nga bëgg noonu man mun naa la ko defal balaa sa xef bi di dellu di laal sa xefu kaw bi di laal sa xefu suuf si, man mun naa ko def. Suleymaan naan bu gën a lan loolu mun na am wala mun taama, mu ne ko mi ngi nii. Kii ba muy def loolu lan la nekkoon? Te nit la woon. Te Suleymaan mi ngi nekkoon Baytul Maqdis, fii ñu tuddee Terre Sainte, ci réewu Palestine. Ndaw sa mi ngi nekkoon réewu Yaman, ci dëkk bu ñu tuddee Saba. Siis ba mu doon toogee, am na benn doomi aadama daal di toll ci réew moomu, ñoddi ko, tëjal tegal ko yonte Yàlla Suleymaan, ba ndaw sa dikkee nganam ci la sotti. Moo tax ba mu dikkee tegu ci dara dafa tuub. Kon góor googu te muy nit, ba muy def loolu la, ndax doonoon na doomi aadama kott yem ci? Ah, kon doonoon na leneen loo xam ne du doomi aadama rek. Et naka noonu ba Seydina Muhammad wàccee liggéey, Seydina Aboubacar Siddiq toog wàcc liggéey, ba Seydina Omar toogee, Yàlla dogal mu yebal benn bataillon ne ko nañu dem ci réew mu ñu tuddee Faris, te léegi ñu ko tuddee Iran. Am na benn dëkk foofu ñu ko tuddee Nahawanda, dëkk bu am doole la, dëkk boo xam ne mi ngi ci placement bu baax, bu fa lislaam duggee rek dana tas ci àddina boobu yëpp. Mu yebal benn waaye bu ñu tuddee Saariya. Ba ñu demee ñoom bataillon boobale, ba ñëwee bay bëgg a dugg ci dëkk ba, ndeke waa dëkk ba yëg nañ leen, ñu yëg ci kaw montagne bi pour bu ñu jaaree ci ron suuf si rek ñu daal di tuur ci ñoom ay fett, ay xeej ba ñu jeex takk. Waaye booba Seydina Omar mi ngi ci kaw minbar yonante bi di xutba, waaye mu daal di dog xutbaam ne yaa Saariya aljabal, yow Saariya moytul doj bi, moytul doj bi. Gaa yëpp daal di xoolante ne waaw, ana Saariya? Ñoo xam ne yaa ngi leen yebal ci réew, yow ngay xutba, ñooñ ñu ngi fële nga naan yaa Saariya aljabal. Seydina Aliou geestu ne dal leen, Seydina Omar wallahi du ca moy, amul dara loo xam ne mus na ko wax budul bu bëtam setee rek muy dëgg bu wér céng. Ndeke baat bi yegg na fële, Saariya daal ne ah, kii kat baati amirul muminin la, te mooy Seydina Omar. Ba ñu geestoo daal di seen gaa yaa ngi lemu ci kaw doj bi di leen tëru, ñu daal di jaar ci gannaaw fekki gaa yi ci kaw doj bi jëflanteeg ñoom, ñoom ñëpp ñu xawee ko keroog daanu. Keroog la lislaam dugg ci dëkk bi ñu tuddee Nahawanda ci réewu Iran gii nga xam ne moom la ñuy tuddee léegi Iran, te ñu ko doon tuddee Faris. Kon Seydina Omar ana nan la defoon ba gis ñooñu? Ana Seydina Omar nan la defoon ba kàddoom yeggi foofale? Kon loolu ndax Omar bi ñu xam boobu dong la woon? Waaye déedéet, beneen Omar la doonoon, te moom mi ngi bokkoon ci góor Yàlla yi gënoon a fës ci jamono yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon doomi aadama dana soppeeku, kon nit ki dana toll fii sottandiku feneen. Lii ma wax nii nag muy xissa bi, nañu seeti benn téere bu ñuy tuddee Xujjatullahi alal alamin fi mu'jizati Sayyidil mursalin, page 860. Ki taalif téere bi ñu ngi ko tuddee Yusuf bun Ismail an-Nabrani, moom moo nekkoon président tribunal bu Beyrouth ca réewu Liban. Kon mbokk yi, ñooñu jamono dem na nag ba kenn ku nekk lu mu yenn rek mu daal di ko yekkal ñooñale. Am na ñuy naan wilaaya amul, kéemtaan yooyu amul, waaye li Muhammad Busri waxoon ci Burdu nee na dana am jëmm joo xam ne dana ñam ndox ne neexul, dafa wex xatt, waaye làmmiñam gu sofe moo ko waral. Dana am doomi aadama bu gestu yem ci jant bi ne ah, leer gi day awul yoon, waaye fekk moom moo ànd ak wànnent. Naka noonu góor Yàlla yi ak seen njaboot yi yi leen fi wuutu di muñ, di leen muñloo ci kàddu yu ñuy dégg ñu koy yekkal seeni kilifa. Buñ ko def tiis, buñ ko def naqar, ngir boroom xam-xam yi dañoo ne képp ku ragal jam-jamu yamb bul di lat ko loñ mukk daal di leen romb. Ah, képp koo xam ne yaa ngi ragal jam-jamu yamb bul diwoo lat ko loñ mukk daal di leen romb. Kon nitu Yàlla nga, liggéeyal nga Yàlla, ne ku dul nitu Yàlla du la teg baat, kooku kenn mënu ko am. Seydina Muhammad baataloon nañ ko, neewoon nañ ne dof la, neewoon nañ ne tooy la, neewoon nañ ne yambar la. Yonent bi lépp loo xalaat ci kàddu gu bon ñoom ñoo ko waxoon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon ku wuutu yonent bi Lañ tegoon yonante bi foog ñu teg la ko rek. Naka noonu nañu seet Yàlla moo bind lépp, waaye am na doomi aadama yu taxaw ne Yàlla amul. Kon ana kan moo mën a mucc rek? Kenn mënta mucc. Am na benn boroom xam-xam bu mag ci réewu Gaana, ku fonkoon boppam la, ku fonkoon nit ku ñuuli la, ñu ko tuddee Kwame Nkrumah, ñu bari xam nañ ko. Xeexal na Afrique lool, waaye ba muy woote ne na Afrique yépp doon benn réew ngir kattan gi doon benn, nit ku ñuul mën a siggi ba faw. Am na doomi aadama yoo xam ne kàddu gu nekk teg nañ ko ko. Am mbokk yu baax yu ko woo ne ko tee ngaa moytu balaa ñu lay rey, tee ngaa moytu balaa ñuy toj sa kër gi, tee ngaa moytu balaa ñuy xawwi sa sutura. Moom lan la leen tontu moom Kwame Nkrumah? Def leen ne doome aadama waruta am tiituwaay, ndeem doome aadama waruta am tiituwaay ci xawweeku daanu, ndeem dafa dogu ne mbaam lay tukkee. Ah, képp koo xam ne mbaam nga def muy sa waruwaay, ana looy ragal ci ñu wongeetu la nga daanu? Kon képp koo xam ne dogu nga ne da nga dog buumi nga gàcce, da nga tekki diina Yàlla bi, da nga ko yaatal, da nga ko ŋànk siggeeg moom ba ñi ci jotul woon jot ci, fala bu da nga am ñu la baatal rek. Moom mu ngi koy wax ci téereem googale ci xët 66, mi ngi naan: "There is nothing to be afraid to fall down if you always travel by the donkey." Kon kàddu yi lañ doon dénk doomi aadama yi, xam ne ngay jullit, nga doon lu dul jullit, waaye yaa ngi jéem loo xam ne njëriñ la, foog am beneen caserne bu taxaw sa wet bëgg a fay loola la. Waaye nañu bennoo ba diina Yàlla gi yegg fañ ko bëgg, nañ joxante loxo. Yal na Yàlla dimbale ñu, yal na Yàlla jàmmal ñu. Ñu ngi sant, ñu ngi gërëm mbokk mu baax bi te mooy Ibrahim Khalil Lay Ndour ci jotaay yi, coono yim ciy daj, dem di kim ciy daj, lépp jihaad dong la ngir diina gi doomi aadama yi am ko, mun a setal, mun a sellal. Yal na Yàlla fay ko. Fu mu jublu yàlla na fa jàmm jublu, fu mu jublu yàlla fa safaan jublu. Kilifa yi ko yebal ñu ngi leen di sant, di leen ndokkeel, di suñu am di jàmm, suñu xarit monsieur Samb. Yàlla na ko Yàlla jàppale, yàlla na Yàlla yëkkati ndombo tànkami, yàlla na Yàlla yeggale ko fu sut njortam. Suñu am di jàmm Abdoulahi Ndiaye, di ko ñaanal mucc ak muccule, suturay àddina, suturay àllaxira. Mbokk yu bari teewee nañ ko, di suñu surveillant général Moustapha Ndaw, jàngalekat yi fi nekk Babacar Faye, Aïssatou Mariko, Ousmane Diallo, Abdoulahi Mari, ñeneen ak ñeneen, mun ñoo lim mu jeex mu. Étudiants yi, élèves yi, ñëpp teewe nañ ko. Yal na Yàlla baaxe ñu, yal na Yàlla jàmmal ñu, yal na Yàlla dëgëral diina bi hormati Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di jaal waa réew mi yëpp mbokk moom nga xam ne wàcc na liggéey te mooy Sambay. Yal na Yàlla def aljana muy wàccuwaayam, yal na ko Yàlla boole ci sàppay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.